Allô? Ça va bien. Comme d'habitude rek, waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi. Damay change rek, ñëw, ñëw, maa ngi ñëw.
Incha Allah, ki rey Binta du budul suba di gannaaw suba dinañ ko xam bu soobee Yàlla. Leen dong laa lay ñaan, bët bi nga doon xoolee Binta nga xoolee ma ko tey jii. Boo amee dara lu la naqari, ñëwul ba ci man nga wax ma ko.
Chérie.
Oui, mon Balla.
Si loo nekk?
Ça va?
Naka mu?
Ça va bien.
Yaa ngi ko?
Sant Yàlla.
Bàyyi nga ma de, booy.
Non, même pas, yow yaa ma bàyyi.
Si loo nekk nag?
Ça va bien.
Foo jëm nii bàyyi temps yi taaru nga de.
Non, dama doon génn.
Ah, nga doon génn.
Ah, sama résultat yi laa doon génn.
Résultat yi?
Concours examen yi.
Ah ok, ah yow moom jàmm ngay am quoi. Sinon lu bees nag?
Ça va bien, merci.
Naka mu, yaa ngi ko?
Ça va, sant Yàlla.
Namu naa la de.
Maa la raw.
Ah, damaa jubóog saa rek nga dooma si xeer yi.
Contraire bi nga bëggoon.
Ah pourtant la fois passée woon naa la deux fois ou trois fois ma tombé sur boîte vocale.
Non, gisuma ko.
Sûr?
Si, si.
Ah, yaa am bàyyi si biir ma. Sinon nag?
Ça va.
Si loo nekk, nam naa la de.
Ça va bien.
Attends, moom ci toute belle.
Naka activité yi?
Ah, yaa ma gën a xam, comme d'hab rek.
Yow doo changer.
Non, mënuma changer nag, man nii rek laa mel, yaa ma gën a xam.
Kon baax na.
Mais dis donc nag, keroog ba ma la wooyee jotuma la, jusque dama la soxla woon moo tax.
Ah bon?
Ah bien sûr.
Ba jàmm?
Jàmm ak salaam, yow yaay sama jàmm, yow xam nga loolu sax. Yow foog ma lay gis di la dégg.
D'accord.
Di toog yow, di toog ak yow, di diisoo ak yow quoi, parce que daf may neex quoi, man daf may neex en fait. Léegi noonu la ñuy def, puisque da nga nekk si yoon, du ma la téye. Mais da ngay def le tout possible, tu me fais signe, ñu jéem a xool soit que resto wala plage, comme xam nga, ñu jéem a daje fenn pour ñu gën a mën a toog waxtaan. Parce que li nekk sama xol, li ma la war a wax, foog ma wax la ko quoi, vraiment.
Luñ la defati? Da dalaa tooñ.
Boo ñëwee di nga ko xam.
Kon baax na.
En tout cas daal, testo ma wala nga woo ma rek, wax ma endroit bi ñuy tase rek.
D'accord, avec plaisir.
C'est possible?
Oui, c'est possible.
Sûr?
Oui. Ok, dama Bàyyi ma dem.
Oui, temps yaa ngi si dara de. Temps yaa ngi si dara de.
Ok.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ok.
Damaa nekki aw umpale ne la bii Binta deewee ba léegi. Tooguma guddi, tooguma bëccëg, maa ngi dox suba, maa ngi dox ngoon.
Dangaa sonn nag.
Coono boobu rek nekk sama yaram, ma jël Papis dolli ko si.
Waaw, Papis moom mu ngi ci loolu ba tey.
Ba léegi mu ngi si. Papis génn, tëddul, toogul, lekkul, naanu. Ndax lan?
Dangaa bëggoon nag, papa.
Ba ko bëggee nag, ah, ba ko bëggee nag, àddina du nangu de.
Papa, danga koy
Fi mu nekk nii yaakaar na ne àddina jeex na, àddina bi jeexagul. Dégg naa.
Doo ko seeti?
Kan laay seeti?
Papis xanaa.
Papis ndax xàmmee kenn? Xàmmewul kenn. Baa taxawee danaan kii kama doon pour la.
Mais dem seeti ko rek.
Loolu du ma si Te li ma gën a naqari sama kër gi àddina du loolu.
Xool ci lu mu nekk.
Ala turandoo Papis ma mag.
Moom daa ñibbisi.
Mu ngi fi. Waaye kën a wër ab dof ba em si moom ndax la oñño ko.
Papa, bul wax loolu tamit.
Dof na, réew na, soxor na, iñaan na.
Loolu yëpp.
Lépp a ngi si moom. Ka bon a ngi noonu. Coono ba nekk sama bopp nag moom ma ko si tegal.
Waaw, sa xarit la woon.
Man maa xaritu, dama xaritu ak nit. Waaye kooku du nit, jaru ko. Waaye ndax xamul ne gune gi Papis maa moom a ko bokk. Moo la bàyyi, maa la nijaay. Dégg na kon na war see tey. Lenn nag maa la kaa wax. Balaa jekki ma wan ka ma yaramu neen.
Ah, papa, ku la bàyyi.
Waaw.
Papa, mu la ci fekk nag, papa.
Dina ma si fekk. Xam naa aw daxa fekke ma jamono. Ndax ala moom caar. Waaye ñi fekkoon ma jamono xam nañu ma ba baax. Baa ma saa wax benn ñaar balaa ñett mbëkk na ma la. Boole si enu ma biir dóor si suuf.
Papa, kon mënoon ngaa xeex.
Man bu leen lébu la de. Si tefes gi la ma yaroo.
Kanama benn may la téeméer boole kay duma. Léegi nag aw ma toogaay, damaa dem. Daa am soxla ya maa doxi.
Foo jëm?
Doxi soxla. Xam naa mbir mi la ma nekk ba léegi. Ana Nabou?
Papa, Nabou génn na de.
Fa mu dem?
Ba xam fu mu dem de.
Loolu mooy la.
Papa, Nabou xamal ma ko dara, du ma wax dara.
Ah, kon daal Nabou daal yilif boppam. La ka neex laa def.
Ah, Nabou de mu ngi noonu.
Leneen naka xam dina xam ne maa ko yilif, maa la bàyyi. Ba ñëwee nag ba ko wax dara.
Waaw.
Bal naka laaj na ma ko wala respecté na ma.
Man mii ma wax dara, sama yoon newu ci.
Ok. Bu dajee na xam ne maa ko jur. Maa ngi dégg. Waa Nabou, Nabou lan la? Aw la xew, aw laa la dox.
Papa, damaa demoon promener wu rek.
Laa la promener? Que la promener woo? Ah? Aw nit ka baax dala toog. Nabou bàyyi la dox. Man dama sonna. Ba ma duggee génn, ba ma génnee dugg. Ah, du ndaje si kër gi, man dama daal ma daw. Ah, te nag li ma gën a métti loogu de. Ñi fi ñëw di la seet, la baagante, ma naan nekku la fi. Léegi ma ne si ñam sama xel ña ngi naan, paa bee def noogu ndeyam. Man maa la ëppi problème foofu, li ma enu bés baa ko enu sama bopp daal toj. Waaye aw yam naa ma. Ah, ba ma rombee si mbedd bi, kenn ka nekk dina ma joxoñ. Maa ngay dem, maa ngay ñëw. Bu ma ñëwee fekk ma la fi ñu gaal ma xam.
Yaay, maa la raw yokk, danga maa bàyyi.
Ñàkk jot rek, dama amul benn jot.
Yaa ngi ñëw rek.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Ah, doomu jàmbur waaye doom ju góor jàmbur. Ah, Chérif, nam naa la. Ça va, gëj naa laa dégg. Noo def ak coono? Ça va, alhamdulilah, bisimilah, toogal nii sama wet. Namoon naa la, na ngeen def? Ça va bien. Naka affaire yi? Gëj naa la dégg. Na ngeen def ak coono? Ça va bien, alhamdulilah. Ça va bien.
Ça va bien.
An sa yaay?
Ah, mère bi nag dafa jël ji woon ay bagages.
Ah oui, c'est vrai, mu ma ko doon wax. Ça va, yéen a ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Mbaa yéen a ngi góorgóorlu?
Maa ngi góorgóorlu.
Noo def ak Dada, mbaa lakkalu la? Dafa lakkale de.
Non, déedéet, am
Boole ci dëgër bopp. Kii.
Am problème.
Ça va?
Ça va bien.
Kii xamoo ko kenn la. Mbaa yéen a ngi góorgóorlu?
Maa ngi góorgóorlu.
Góorgóorlu leen bu baax a baax. Nit amul lu mbokkam. Te li ngeen bokk dafa rëy, ndax papa mag sa yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kon nag góorgóorlu rek moo leen war. Ànd bokk ndey bokk baay. Lépp lu la réer ci Binta, boo ko seetee ca Dada mi di nga ko ci fekk, ndax yéen a bokk. Ngeen bokk lépp, ngeen jubboo. Ku laa wax ak kenn du bàyyi sa mbokk ànd ak jàmbur, ndax boo ànd ak jàmbur buy waxtaan danaan la ma ñëw. Kon nag bala ngaa wax ak kenn, nga wax ak ki nga bokkal. Ngeen bokk lépp. Looloo tax ma indi ko fi. Wéet naa gaa, waaye mën naa koo muñ ngir mu wéttali leen ba ca kanam. Góorgóorlu leen bu baax, ngeen bokk àndandoo. Ana xaritam bu lakkale boobu, mbaa ñëwagu fi?
Non, ñëwagul fi.
Star la xaw ma. Bu ñëwee dàq ko ca biti.
Non, ñëwagul.
Bu ko bàyyi mu toog. Waxuma ci moom dara. Daraam neexuma.
Yow mu bàyyi doom jàmm.
Waaye yow bàyyi ma man, kooku daraam neexuma. Bëgguma daraam.
Waa naa na Waaw, maa ngi góorgóorlu.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu? Mbaa su nekkoo fi di sonal sa bàjjen?
Ma koy sonalee temps yi.
Ah, yow rek dangaa bëgg lu yomb de.
Dama laa bay yow.
Jéeg moomu ca gënal.
Danaa la Chérif dugg rek nga aj ma.
Yii, loolu yàgg na, kii mooy sama taaw bu góor nag yow tamit. Li ma doon wër fii laa koy gisee. Yow rek, maag yow.
Baax na.
Comme am yow, man du man morom nga ma def. Bàyyi mag sama doom ju góor ji.
Dinañ wéet ma ak yow.
Almio, fan nga demoon? Yow seet naa ba nga jógee voyage ba tey munoo toog ci kër gi, nga jël sa tànk bi rek ndey la ko tali bi. Almio, da ngaa war a toog ci kër gi. Sa partenaire yi ñu ngi lay woo tout le temps, mais munoo jël sa téléphone. Xanaa xamoon yow yaay ndoxu kër gi, boo ko arrosé kër gi du tooy.
Yow lu la ko teree arrosé?
Non, man sa côté laa wax.
Non, déglu ma. Yow neexul ba neexul, mais laay danga maa yeb. Wala da nga fàtte ne man je suis toujours ta grande sœur. Gis nga, bu fekkee ne benn fan sax mag naa la ko, du ma sa morom.
Ah bon?
Ok? Gis nga sama dugg ak sama génn, loolu sa yoon newu ci. Ndax am na li fi ne li nga war a lijjanti te lijjanti woo ko. Et que ça soit la première et la dernière fois may génn di doxi sama soxla, nga ne yaa fi woo, yaa may taxaw taxaw loolu di ma wax sa ñàkk fayda naan ma foo demoon nag, dugg na fi génn fi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaw, te sama partenaire bu ñu wootee Loolu sa yoon newu ci, ndax man maay déglu, du yow yaay déglu, ok?
Ah bon?
Nga dem wuti liggéey moo gën nga toog fi saako ceeb bu ñu teg nga jeexal ko, ñàkk jom ba bëgg a dee ci tuur bi.
Allo, waaw jànk, yow namm naa la de. Mu ni ñëw pour lan? Fu ma jëm? Mu yéene ñëw ma de. Asta, yow tamit waxoon naa la fii li fi nekk, wax naa la sama Yàlla moo tax mu yebal ma fii. Yow tamit nga bëgg ma génne heure bii. Waa léegi wax ma lan nga may doyee ba pare. Waa baax na, dégg naa la, dégg naa la. Waa baax na, maa ngi ñëw.